Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yu mel ni ñu koy faral defee saa su ne seen jotaay, ñu ci fas yéene waxtaan lépp loo xam ne ci wàllu xam-xam la, waaye itam ci wàllu li nga xam ni ci wàllu pàcc. Mbokk yi, mu mel ni dootuñu leen présenté jëmm ji ñu toogal, muy Serigne Saliou Cissé. Serigne Saliou Cissé, tabarkàlla, dimbalanteeg jaamu Yàlla yi, askan wi itam di jëriñu lool ci moom. Balaa ñoo def dara rek, dañuy delluwaat ci kaddu gi nga xam ne dañ ko koy delloo, mu daal di nuyonteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Serigne Saliou Cissé, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Mahamadul Amin, ñu ngi lay nuyuwaat beneen yoon, di la fayaat beneen yoon, di nuyu ñi nga xam ne ñoom nga àndal, mooy waa Info Réew Mi, di rafetlu seen liggéey, di wax ne qaala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasiri alxaq bilxaq walhaadi illa siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Kon Mouhamadul Amin, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi nga ànd yo, dina wax bismillah, dal leen jàmm ci fii ci kër Serigne Saliou Cissé Kaana, dëkkee fii ci Wakaam, cité avion, en face pharmacie Moussa, étage bu zone bi jàkkaarloog moom rek. Koo ne Serigne Saliou Cissé fii dana la wax fii la dëkkee, incha allahu rabbi, Mouhamadul Amin.
Serigne Saliou Cissé, ñu ngi lay sant bu baax ci dalal yi nga xam ne mayaatal nga ñu ko, mboolem téléspectateur bu internet bu inforewmi.com itam di ñu bàyyi xel lool. Maa ngi gis dégg fi nga daanele Serigne Saliou Cissé Kaana, dakkantal googu nag tey du ma la ci bàyyi ndax mosuma la koo laaj, ndax yàgg naa ko dégg itam ñu koy wax ci yow. Lu waral kaana gi?
Waaw, kaana gi moom, alhamdulilahi rabbil alamina, nit ñi sax mën nañu wax ne ñooñu ko tuddee, ndax lu bari dañuy jëflante ak ay jaam Yàlla, ñu del siwaat fii, moo xam ñi nekk fii la, moo xam ñi nekk bitim réew, woowaat ñi ne ñu wax dëgg Yàlla, li ñu taxoon a ñëw foofu wala li taxoon ñu woo la téléphone di jëflante yow, soxla boobu moom sotti na. Kon loolu ñu ngi ciy sant loolu, ñoom ñoo dem ba tuddee ñi kaana. Waaw, bu ñaanee Yàlla, Yàlla dana ko dogal. Loolu nag du suñu njàmbaar, waaye it nag tëdduñ di nelaw, ñu ngi góor góorlu ci li nga xam ne moom la Yàlla digle, waaye ñu ngi fexe it di moytu li nga xam ne moom la Yàlla tere suñu kem kàttan. Ndax Yàlla dafa wax ci alquran ne ittaqullaha mastataatum, wala mu ne istaqullaha xaqa tuqaatihi. Waaw, ragal leen Yàlla kem seen kem kàttan. Loolu nag moom nit ku nekk mën na ko, waaye ragal Yàlla dëggi dëggi, ragal Yàlla kooku moom grade la, te am nañ yaakaar ne ñu ngi góorgóorlu ci ragal Yàlla dëgg dëgg, ragal Yàlla, incha allahu rabbi, Mouhamadul Amin.
Jërëjëf mbokk yi, dégg ngeen Serigne Saliou Cissé ci bunt bi ñu génnee rek, muy gis nga fii ci diwaanu Wakaam la, cité avion. Ah, boo ñëwee ba ci pharmacie Moussa, ñu xamee ko tamit ci pharmacie Mame Seynou bu Diagne. Dégg ngeen ni mu ko waxee, daanaka rek yaa ngi ci diwaanam. Damay dellu si yow nag tey ci bunt boo xam ne ci wàllu falu ci wàllu ndombal tànk, surtout xëccoo ndombal tànk. Yow nga ne ci wàllu falu yi rek moom yow taxu laa jóg, waaye ka nga xamante ni ko soxla garaat yu mag yi, kooku nga soxla ngir fal ko.
Waaw, képp koo xam ne dafa soxla falu, di yontu benn poste, moo xam ci wàllu état la, moo xam ci wàllu société la, moo xam ci wàllu lu mu mën ko doon, incha allahu rabbi, suñ ci jëflante loola suñ borom dana ko defal. Ndax maa ngi ci jëflanteeg benn xale boo xam ne kerek bi mu dikkee fii ne ma damay ñaanlu, bëgg place bi ma nekk ma sax fi, waaye danaa ma falu fa daal. Ma ne ko incha allah rabbi dana nekk. Dafa dem wooy yaayam, yaayam dikk ne ma loolu de sëñ bi bu amee, maanaam mu ne ma da nga xam ne ñun nga ko séq ak. Ma ne ko waa baax na, incha allah rabbi, def leen nangam, ñi def nangam, ma xoolal leen, wax leen ay sarax, ñi def sarax ya, ñi ñaanal leen ci Yàlla, bàyyi leen ñi dem. Moom bi weeru koor bi di ñëw, moom xale boobu dikkaat na fi, indi fi teraanga joo xam ne ba mu dikkee dafa ne ma yemu ma rek ci maanaam la ma doon ñaan, waaye mu ni ma dañ maa yokkal sama garaat, ndax poste bi ma bëggoon am na beneen poste bu ko chef woon, kooku dafa démissionné, ñu jox ma poste boobu ba pare nag léegi dañ ma embauché. Ma ne alhamdulilahi rabbil alamin, loolu lañ doon ñaan. Yaayam di kaat fi, sant Yàlla bu baax. Kon loolu ñu ngi ciy def ay résultats. Ak képp koo xam ne dafa bëgg falu ministre, wala mu bëgg falu député, wala yu demee noonu, am nañ ci cangat yoo xam ne képp koo xam ne jëfandikoo ko, loo yontu ci wàllu boobu da nga ko am. Donc la cangat nag xaw na jafe bind.
Waaye Sëriñ Saliou Cissé Kaana, mu mel ni nag yaa ngi wax lu yéeme, ay ministre, député, yooyu dafa kawe de.
Waaw, loolu dafa kawe. Xam nga alxuraan moom, maa farat naa fil kitaab min shay'in, bàyyiwul dara. Te boo xoolee alxuraan, Yàlla dafay wax ne wa rafanaahu makaanan aliyan ulaika alladi an'ama allahu alayhim min annabiina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa xasuna ulaika rafiqan. Kon Alquran dafa am boo ko xamee, am na secret yoo xam ne soo ko jëfandikoo mu rek Yàlla dana la jox sa càkkutéef. Te Yàlla waxam mooy jëfam. Yàlla waxam mooy jëfam. Gisoo lam tere woon démb, lam doon tere ña àndoon ak yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ak lam leen doon digal, loolu ba léegi mooy wéy. Kon waxi Yàlla te bët bu set day dëppoo ak jamono. Moo tax alquran mooy li nga xam ne mooy dëppoo ak jamono ci heure bu nekk, waxtu wu nekk, seconde bu nekk, minute bu nekk, alquran mi ngi dëppoo ak moom. Te ñun kon ñu ngi liggéey ci alquran, alquranul karim ji nga xam ne moom la ñu Yàlla jox ko yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam muy mu'jizaatam. Nga xam ne yonentu bu nekk Yàlla jox na ko kiimaan, ay mu'jizaat. Waaye alquran moom Yàlla daf ne ko yow lii mooy sa mu'jizaat. Suñ mag ñi ñëpp ñaan ci macha allah rabbi ba nga xam ne ni daal këru diine gu la fi gën a yëkkati ko wala ku la fi gën a sell rek ci alquran la la rawee. Alquran mooy li nga xam daal moom la ñu Yàlla jox, moom la nga xam ne moom la ñu Yàlla wërsëgalee, te ñu sant ci Yàlla bu baax, alhamdulillahi rabbil alamin.
Tabarakalla. Yaakaar naa Sëriñ Saliou Cissé di ngeen ci wàllu falu, muy falu, te it bu ñu nee falu tamit ci wàllum xëccoo. Sëriñ Saliou Cissé, mu mel ni tam léeg-léeg da ngay gis ñoo xam ni dinañ xëccoo benn mbir. Xëccoo bi xëy na ku ci nekk da nga dem, dañ naan diw boo dégg am na li mu diwoo. Xëy na am na ñoo bëri ba ñu demee ba xam ni kat mbir mi kat du loxo nee na fay tax a dem. Léeg-léeg nag nga gis ñoo xam ni xëy na ki danaan xaaral ma seeti Sëriñ Saliou Cissé kaana, ki ne xaaral ma dem fekk Sëriñ Saliou Cissé kaana. Daje googu bu ñëwee ci yow ndax doo am jafe-jafe ci ñoom?
Déedéet, du ma am benn jafe-jafe ci ñoom. Xam nga Mouhamadul Amin, damay wax ne fukki sëfoor buñ bokkee oto, kenn mooy dawal.
Waaw, loolu day am.
Gis nga ay nit buñ bokkoon benn place di ko xëccoo, ñoom ñëpp buñ ñëwee ci yow ñaanlu, ñoom ñi ñëw ci yow buñ ñaanloo, bu ko ci kenn gañee affaire bi sotti na.
Waaw, loolu day am na.
Ah, ndax waaw, ndax noonu la, fukki sëfoor ñëpp mën nañ dawal oto, waaye buñ bokkee benn oto kenn mooy dawal, ñaar duñ dawal, kenn mooy dawal.
Waaw, loolu day am na.
Kon su ko defee mbir mi noonu la. Te it nit ki man daal li may jaaxal toujours ci nit ki rek mooy muy wut loo xam ne bëggul ko. Waaye gis nga nit ki fi li muy wut feek mu ngi ko soxla, bëgg ko, di ko rêver, incha allah rabbi suñu juboo rek bépp soxla bu nit indi fii, ma defal la gëstu, defal la seet ba ne la loolu dina sotti. Soo demee tëddal nelaw.
Boo demee tëddal nelaw.
Waaw, boo demee incha allah rabbi loolu dana sotti.
Alhamdulilah. Sëriñ Saliou Cissé, ñu daal di ñëw ci ki nga xamante nag moo war a ñaanlu. Doomu aadama bi tamit dafa mel ni war na am melokaan, comportement bi muy indi ci ñaan, ci ñaankat bi nga xam moo ngi seeti benn ñaankat par exemple tey war a fekk si tey Sëriñ Saliou Cissé di jëflante jaamu Yàlla ci wàllu ñaan, ñëpp xam ko. Waaye ñu ci bari dañuy mel ni bu ñuy ñëw benn bi ñuy njëkk a seetlu léegi dañ ñaa xaaral ma dem xooli ba xam, mel ni dañuy testé daal. Waaw, melokaanu ñaankat dëgg-dëgg ki ñëw di ñaan si nan la war a mel?
Waaw, kii ñëw di ñaanlu si dafa war a dikk ak aajo, waaye dafa war a dikk ak gëm ne man damay ñaanlu. Ndax ñaanlu moom ñi xaraamal ay mbir bari na, waaye ñaanlu moom déggal goo ku ne loolu dafa xaraam. Te it genn kilifa gu mag daan na wax ne gis naa ko doyal lu ne bam des, gis naa ko doyal alal wala ko astafurlaa, gis naa ko doyal ñaan. Mu ne ñaan moom kenn du ko doyal. Waaw, heure bu nekk rek nit ki dana soxla ñaan, kon ñaan kenn du ko doyal. Te nit ki nga xam ne dafay ñaanlu si, bu mu dikk ngir naxante ak ki nga xam ne moo koy ñaanal.
Ndax fi muy jaar am na nag, est-ce que du ndax fi mu jot a jaar moo waral ba loolu mu dem daal ba nga xam ne daal danaan daal damay dem rek waaye damay essayer ba xam?
Waaw, am na ci sëriñ si nag ñoo xam ne wax dëgg duñ sonn ci mbiri nit. Du ma ne xamuñ waaye duñ ci sonn. Waaw, ndax nit bu fekkee ne dafa yëkkati alalam jox la, ndax léeg-léeg ñun nit dikk, ndax moo tax dëkk bi ku fiy def rek di def lu wóor ak lu jub moo am solo. Léeg-léeg nit dikk fi indi téere wala ma ne ma sëriñ bi de téere bi dañ ma ko joxoon, man mi nga xam ne man sëriñ laa sax su ma xoolee mbind mi dama ko mën a jàng.
Ah, loolu doy na war.
Waaw, mbind moo xam ne yow su bopp boo xoolee doo ko mën a jàng, su ma ko génnee sax wan ko xale ne waaw xool man ngeen liir yi, ñu ne mënuñ ko liir.
Ah.
Su ko defee loolu nag nga bëgg ne boromam dina am résultat.
Waaw, kooku ndax kooku ab ñaankat la wala kooku du?
Waaw, kooku ñaan kat lay woote, lay wooyee boppam. Ñaan lay wooyee boppam ne mën na ñaan, dafay ñaan te nga xam ne du joxe lu wér, du joxe. Te mbir yi nag loo ci mën a dégg, kiy ñaan lu si daa gannaaw bu nga xamee ne dëggu na. Kiy joxe ñaan lim yore bu nekkee dëgg ñaari mbir la, dëggu ak dëgg. Boo yoree dëgg kii dëggu rek mi ngi mel ni sotti ci ak def, sotti ci ak def ci.
Waaw, léegi sëriñ bi ñaan ak sëriñ tariyaax, da ngay dégg ñu naan tariyaax. Tariyaax boobu xam nga loolu tamit daf mel ni dafa dem ba benn jamono mooy boole lépp. Ñu jàpp ak ñaankat bi ñëw ba koo boole sëriñu tariyaax yu demee li ni mel.
Waaw, xam nga tari yàq moom loolu moom olof da ko wax, dañ ko gaawantoo rek, waaye tari yàq am na ñoo xam ne buñ taree Alxuraan sax dañ ko yàq.
Am na ñoo xam ne bu ñu ko bindee dañ ko yàq. Am na ñoo xam ne munuñ sonn ci yëfi nit. Am na ñoo xam ne buñ xasee ba jël sa xaalis, yow moom keneen la ñuy wax. Ndax léeg-léeg nit dikk fi, maa ngi ñaan sama mbokk sëriñ si yëpp ñi jubal te xam ne am am Yàllaa ko yor, waaye yow fexeel matal wëlëre. Fan yi dama dugg xalwa, génnee ci xalwa, alhamdulilah, def naa ci 7 fan. Bi ma paree, li ma njëkk a wax, dama wax ne yow Yàlla, maa ngi lay sant ndax ba nga ma mayee kàttan ak wér ba ma mën a matal dëxal. Ndax dama wax ak sama moromu jullit comme man, mu ne ma dama bëgg ku ma dugal xalwa, man nangul ko ko ne ko man boo ma joxee nangam ma dugal la xalwa nangam jooju, mu def ko, ma def ko kem ni mu ko waxee woon. Li ci des nag ci Yàlla la nekk. Te alhamdulilah, gis nañ ci xalwa ji ne lépp lu ñuy gis ne lii maanaam màndarga la ci nangu ñaan, suñ borom wan nañu ko. Kon loolu sant Yàlla la ci Yàlla, ndax xeetu sant Yàlla yëpp dañuy wax ne ci Yàlla la dellu. Soo jàngee téere bi ñuy wax Laxdari yu, daf naan la xamdan xamdal qadimi lil qadim, xamdal xadisi lil xadis, xamdal xadisi lil qadim, xamdal xadisi lil xadis. Maanaam ci gàttal mu ne ñeenti xeeti cant Yàlla moo ko moom. Sant gi nga xam ne Yàlla moo ko sant boppam, Yàlla moo ko moom. Sant gi nga xam ne nit ki moo ko sant moroomu nitam, Yàlla moo ko moom. Sant gi nga xam ne Yàlla moo ko sant nit ki, Yàlla moo ko moom. Sant gi nga xam ne nit ki moo ko sant Yàlla, Yàlla moo ko moom. Kon loolu moo tax dara génnut Yàlla. Moo tax loolu bi ñu génnee ñu sant ci Yàlla ci wér gi ñu Yàlla defal ak kàttan li bañ mañ ko defal. Te dañuy fas yéene képp ku ñuy jëflanteeg rek nga xam ne da nga gisee résultat noonu. Jox naa nit garab ba tey mu ne ma sëriñ bi dëgg-dëgg lii kenn mësul ma koo jox. Waaw, jox nit yóbbante, maanaam liggéeyal nit ba pare yónnee ko bitim réew, boo ko xoolee ba pare ne ma wax dëgg Yàlla sëñ bi lii kenn mosul ma koo jox. Lu wéree nii ak lu rafetee nii.
Am na solo.
Te mbind sax dafa aajo nga rafetal ko. Ndax nu mu gën a rafetee rek rawxaan yi gën a kontaan, ndax benn xaraf bu nekk rek am na ay malaayika wala am na ay ñu ko Yàlla boole ñoo xam ne ñoo ko dar di ko sàmm, di seet lépp lu aju ci moom.
Am na solo.
Moo tax daal lu am solo la rafetal mbind ak mbind mu wér am na solo lool incha allah.
Am na solo. Jërëjëf Sëriñ Saliou Cissé, yaakaar naa itam loolu leer na ci buntu boobu. Gis nga melokaanu ñaankat bi nga xam ne moo war a ñëw ñaan lu dégg ngeen ni mu ko waxee itam faw nga jiital ab ngëm. Ñu daal di ñëw ci wàllu xalwa, tudd nga ko léegi, mu bëgg ñu waxtaan ci Sëriñ Saliou Cissé. Lu ci baree bare su may jokko, lu ci bare dañ naan ma sëriñ bi dafa tëju. Te lu wér la, te su ñàkk suñu yàgg xamee bëri na ci liñ koy dégg ci yow. Sëriñ Saliou Cissé dafa tëju xalwa, ku ñemee xalwa la. Xalwa bëggoon nañ ñu waxtaan ci tamit lu baree bare, lu yaatu yaatu, ndax ñeme gi nga ko ñeme di ko dëkkoo, da nga koy dañ lay dégg ni da nga koy dëkkoo lu bare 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 bare.
Waaw, xalwa moom dañ koy def lu bari ndax dafa am lu ñu soxla ci Yàlla, te it dafa am lu ñuy woote woo, mooy soxla nañ Yàlla may ñu ijaaba gu sax dàkk. Damay wax ne mbind mi nga xam ne moom lay bind sax di ko joxe, dama ñaan Yàlla dem ba dépassé ko, dem ba nga xam ne su ma ñaanee Yàlla balaa may daan sa Yàlla def ko. Loolu nag soo ko bëggee, ah, Yàlla li mu yore daf koy jaay. Waaw, bul foog ne rek tëdd ak nelaw moo la koy may, waaye da ngay jaamu Yàlla ba Yàlla xam ne yow mi jaamu nga ko, ndax li ngay wut ñor na la, Yàlla defal la ko. Am na ci suñu mag ñi fii ci Sénégal ñoo xam ne boo tàllalee rek ñi tafli ca rek sa aajo faju. Te ñun foofu lañ bëgg yegg, foofu lañ teg suñu bët. Ñaan nañ Yàlla képp koo xam ne sax woo nga ñu téléphone diis ñu soxla, bu sa aajo duggee ci nopp rek loola suñu borom def ko. Te noonu lañ koy rêvé, noonu lañ koy xalaatee, te noonu lañ gëmee ni Yàlla nañu ko defaree noonu incha allahu rabbi.
Alhamdulilah. Alhamdulilah. Sëriñ Saliou, ci wàllu xalwa dañuy gis lu ci bëree bëri xëy na ay juróom-ñaari fan yu demee li ni mel. Ndax yow say xalwa leel dafay day dépassé juróom-ñaari fan yi wala wa ilaa itam si juróom-ñaari fan rek lay yem?
Waaw, xalwa dana dépassé 7 fan. Xalwa am na 3 fan, am na 5 fan, am na 7 fan, am na 9 fan.
Juróom-ñeenti fan.
Waaw, man ak ñaare ci 9 fan bi ci lay yem. Am na ko ma woo sax fan yi ne ma dama bëggoon ko dugal ma xalwa weer. Ma ne ko ah, weer de moom xam naa ne moom dafa bari ba ëpp, ndax it dafa am ñoo xam ne dañuy soxla, te it da ngay mos rek bàyyi sa morom mu mën a mos moom tam.
Ndax xalaatul ni soxlaa moom daf ko dem ba dépassé ko, ëpp ko doole?
Waaw, xëy na moom kooku benn nit ku benn waaye bu Yàlla dimbale la, ndax moom benn joueur la bu nekk bitim réew. Moom wax na ma sax ne ma bokkoon naa ak Beckham équipe. Bokk mos na bokk ak Beckham équipe. Waaw, léegi africain la. Waaw, africain la. Léegi moom moo waxoon ne dafa bëgg ma duggal ko loolu. Ma ne ko loolu moom xëy na dëgg la, man nga ko, am nga ko, waaye nag xaaral ñeneen mos ci, ñeneen kii ci, ndax ñun suñuy mbir yàkkamti wuñ ko ba nga xam ne dañuy Def loo xam ne dafay jéggi dayo daal.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax it am nit ki am na foo xam ne boo fa tolloo, bul teel a xuus ci yenn xuus yi, ndax yenn at yi sax su fekkee amagoo ko, yenn maqaama yi soo ko gàddoo mën na la sonal.
Dëgg la.
Waaw, loolu dafay am, moo tax suñ mbir yàkkamte nga dañuy def ndànk-ndànk rek, incha allahu rabbi.
Sëriñ Saliou, damay dégg nga ne yow képp ko dugal xalwa, yow da ngay mujj sax faf ñee ko.
Waaw, dëgg la, loolu moom maa koy wax. Damay wax ne képp koo xam ne dugal naa la xalwa, nga def li ci war, man mi lay dugal xalwa sax dama lay ñee, ndax xam naa ne dinaa la defal loo xam ne su ma génnee da nga xam ne yokkute am na, incha allahu rabbi.
Dëgg la.
Waaw.
Léegi bëggoon naa ñëw tuuti ci ñi nga xam ni dañuy tëju xalwa, ndax ci bunt boobu laay daanalee, ndax xalwa tamit nekk na loo xam ne nit ki bu jëlee ñaxam joxe ko, kii tamit wala fas yéene rek toogal ko wéetal suñu borom, waaw, liggéeyal ko. Ndax ñu ci bëri bëri tamit loolu dafay am ñoo xamante ne dañuy dem ba benn jamono ah kii daal ñu ci bëri bëri boo leen joxee daal wax fa dëgg yàlla daal dañu def lu dul tëdd nelaw.
Waaw, am na ñoo xam ne waxuma la tëdd nelaw sax, waaye dañ du dugg sax, dañ du kii sax, dañ du dem dugg sax xalwa, loolu dafay am. Waaw, waaye nag loolu moom ku koy def it sa bopp ngay nax, ndax bés boo wootee maqaama boo xam ne yeggoo fa, mag ñi dañuy wax ne da nga am nattu maqaama booba te doo ci jot, ndax ñaqu nit it nga lekk ko ba pare xamoo nu mu def ba am xaalisam, xamoo daf ko sàcc, xamoo nu mu ko amee, xamoo fa mu ko doon amee, mënoon na fa ñàkk ba kanam mu yëkkati ci lu takk ko jox la ko. Yow tam da nga war a sàmmanteeg li may lekk wala li may jox sama njaboot mu lew. Su ëllëgee loolu moo lay noppal fii, waaye moo lay noppal fële.
Tabarkalla.
Incha allah.
Sëriñ Saliou Cissé, ndax moom fii ci diwaanu Wakaam rek lay tëjoo xalwa, wa ilaa itam am na xalwa yoo xam ne foofu mu génne?
Waaw, xalwa moom fu mu ko laajee rek moom ñu defee ko fa. Am léeg-léeg ñu génn, man sax am na xale yoo xam ne su ma ko soxlaa damay génn dem foo xam ne dafa gën a calme ma kii, waaye nag sama kër gi moom parce que fi laa di gën di faral di tëjoo, ndax moo gën a jege njaboot gi, te it ku nekk ci xalwa parce que dañ lay toppatoo. Toppatoo bi mooy da ngay xëy woor, bu ngoonee am na yooyu yittewoo yu demee noonu. Loolu nag al faut que da nga jege wala dañu la jege pour di la mën di toppatoo bu baax a baax a baax. Incha allahu rabbi.
Jërëjëf. Jërëjëf sëriñ Saliou Cissé, yaakaar naa mbokk yi gis ngeen ci bunt bi nga xam ni waxtaanee nañ ko ci wàllu falu xëccoo, waaye tamit ku bëgg ndombal tànk bu kawee lool, dégg ngeen li mu ci wax, nee na loolu moom amul xel ñaar, incha allah seet si leen ko. Yow mii tamit nga xam ne yaa ngi jëfandikoo wala yittewoo li nga xam ne wàllu ñaan comportement, indi ci ay wax ci ay explication yu leer, maanaam junj leen loo xam ne wax fa dëgg yàlla boo leen toogee ak moom seen xel dina dal. Waaye tam gis ngeen ci buntu xalwa sëriñ Saliou Cissé Kaana, mel ni waxtu bi ñu jagleloon daal dinay jot. Looy tàggatu téléspectateur bu internet bu inforewmi.com?
Waaw, baax na li ñuy tàggatoo kon waa ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan te wax dëgg yàlla am cofeel ci ñun lool, nga xam ne bu ñu la wooyee dañuy xam, da ngay xam ne ñii ñu la bëgg lañ. Bëgg nit nag loolu ndimbalal yàlla la, ndax bañ nit it loolu it moom beneen mbir la, ndax nit képp koo xam ne bëgg nga ko, bëgg nga loo xam ne yàlla moo ko liggéey. Waaye képp koo xam ne it gis nga nit contre ko wala nga wax ci moom leneen, contre nga loo xam ne yàlla moo ko liggéey. Te borom lax borom kii mursid def naa dafa waxoon ne bu fekkoon ne nit ñi ñooy may seen bopp, mu ne konoon nit ñi dañuy daje, buñ dajee dañuy waxtaan ci nañ yemoo ci taar, nañ yemoo ci alal, nañ yemoo ci lépp. Waaye mu ne nit ñi binduñ seen bopp, yàlla moo leen bind. Mooy def kii am, kii néewal, kii rafet, kii diggu doomu, kii ñaaw, loolu yëpp yàlla moo ko bindee nit ñi. Waaye nag terewul rek yàlla moom fàttewut kenn. De am solo rek mooy nit ñi nañ gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla, topp yàlla ak bëgg lu baax, di ko yéene, di ko sabablu. Gis nga loolu képp koo xam ne def nga ko, même bu fekkee ne yow da jamono bi nga koy def dafa fekk xaw nga dépassé loolu, yaa dina ko jox sa doom.
Jërëjëf téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, mbokk yi xanaa di ko santaat bu baax a baax, di ñaan allahu buur bi subhanahu wa taala doole ko kàttanal, defal ko tawfeex ak taysir ak najaaxa, defal ko saxat daare ni, defal ko salaam ci barke yonent bi di sëriñ Saliou Cissé Kaana. Mbokk yi dégg ngeen ko fii ci diwaanu Wakam, cité avion, bu ñëwee ba ci pharmacie Moussa wa ila pharmacie Mame Seynabou Diagne, ñu gën ko koo xamee. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, waaye itam bu leen neexee itam ñu bamtuwaat ko rek, 77 la 734 36 37, wala beneen numéro bi nekk ci 70 715 74 52, wala ci 70 720 57 26, moo ngi noonu affiché yéen ñi ko yittewoo. Maa ngi santaat bu baax a baax nag saa su ne itam di leen beral cant ak ngërëm di équipe technique bu inforewmi.com, ci wàllu éclairage bi sëriñ Tine, ci wàllu réalisation bi caméra bi sëriñ Babacar Ndiaye Soda, ci wàllu présentation bi seen mbokku taalibe Mouhamadou Lamine Muntaxa. Mbokk yi, yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm, yàlla na yàlla sa borom bi doole ñu defal jàmm. Di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Mamadou Lamine.